Ñaari fils à papa yu siiw lool ci diwaanu Almadi ak seeni copine lañu jàpp fi mu tollu ni en garde à vue, maanaam dañ leen tëye tëyeb nëgëndiku. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango Libération Online yi, ñoom seen loxo dafa taq ci mbir mu doya doy waar, maanaam mbirum meurtre, ba sax police am na ñeneen ñi muy recherché ngir teg leen loxo. Gannaaw ba ñu décrété état d'urgence ba sax di amal couvre-feu bu 20 heures jotee ngir bañ dajeek mbooloo, groupe nit ñooñu ñoom dañu dem organiser benn fête privée ci benn appartement meublé bu nekk fële ca Almadi, te nga xamante ne benn doomu borom barke bu mag a mag ci dëkk bi moom moo ko moom. Ci biir soirée boobu nga xam ne ñi ngi ko amaloon ci guddik àjjuma jëm samedi, ci la ku tudd Iba Thiam ñàkk bakkanam ci ay conditions yu jéggi dayo. Li gëna doy waar ci mbir mi nag mooy bi nga xamante ne ki ñàkk bakkanam dafa commencé wàccu deret, ñépp ñi nekkoon ci soirée ba dañu ne mes, maanaam daw, ba mu des kenn ki nga xamante ne moo woo sapeur pompier yi. Coow lii nag di ñu fàttali histoire Mati Mbodj nga xamante ne dafa ñàkkoon bakkanam ci ay circonstances yu demee nii. Seynabou Diop pour Sen Xibaar Info.